Di militer, fan mooy sa base politique?
Man sama base politique Casamance. Loolu je pense que journaliste nga, balaa nga doon ñëw sax war nga xam ne Casamance jamono ji ñun duñ ko xëccoo kenn.
Bu baax, dama bëgg mu leer, est-ce que tey jii candidat nga ci élection locale yi nga xam moom la ñu dëgmal?
Man si coalition laa nekk, coalition bu ñuy wax coalition Benno Bokk Yaakaar, nga xam ne son excellence le président de la République Macky Sall moom mooy le chef de la coalition. Moom mooy seet ku ko doy mu ne man kii laay samp mu doon candidat. Man mënu ma wax ci turu coalition, man sama parti laa jiite, maa ngi liggéey ak sama parti, maa ngi liggéey pour que la coalition am doole bu baax. Président de la République nag su demee ba wóolu ma ne ma Souleymane yow laa bëgg a samp en Casamance, su soobee Yàlla mbër mu ñu fa dajal neen la daan. Loolu moom c'est clair.
Est-ce que dina yomb ndax Ousmane Sonko am na fa doole lool ci jamono ji toll, bokk nañ koo xam ne buñ ñu lim président de la République te limuñu opposant boole ci Ousmane Sonko?
Waaw, mais loolu Ousmane Sonko, Mamadou Seck ak ñun yooyu taxuñoo jóg. Ñun lu ñu ëppal solo mooy lan? Suñu doole ñun ak lu ñu liggéey sur le terrain. Kenn amul doole, laa hawla wala quwwata illa billah, laa hawla wala quwwata illa billah. Ban doole la am? Dafa mus a xëccoog man élection directement mu gañam. Man maa ko gën a doon ndaw 100 000 yoon. Te lu si kanam raw li gët, ñun wóolu leen suñu bopp, xam nañ ne suñ demee élection mu tudd Demba Seck ak tur intéressé wuñu. Lu ñu intéressé mooy le résultat final. Te ñun luñ ne di liggéey jamono ji, xam nañ ne ak kuñ munti jàmmaar lool dinañ la daan. Loolu leen gëm te si loolu la ñu wéy.
Monsieur Ndiaye, juste après les émeutes yi amoon ci réew mi, Sénégal gépp rëboon na, mais rawatina Ziguinchor. Tey jamono jooju politique ay leader politique yu bëri yoo xam ni dégguñu leen, gisuñu leen. Yow nga réussir benn rassemblement, une grande mobilisation, battre le macadam là-bas à Ziguinchor. Tey lan moo la may fit ba nga def loolu?
Jërëjëf, merci beaucoup. Ñun moom ku ñu xam-xam ne fit moom suñ koy natt Sénégal si politiciens yi, gisuma ku ma fi ëpp fit. Donc newul fit bu nga xam ne den ko kii, mais politique ku amul fit demal tëddi nelaw. Mais Ziguinchor ñun suñu base la, suñu base naturelle la. Donc quelle que soit la situation bu munti am, soo ragalee dem sa dëkk rek, xamal ne yow loo fa def baaxul. Moo tax bu ñuy dem dañoo dem avec fierté, avec confiance. Te keroog Yàlla dogal na lu génn ci doomu aadama, ah, waxuma ne musul am, waaye su amoon nit gën neen ko gis. Te loolu dañ koy sante Yàlla. Moment yu nga xam ne kenn ñemewul teg sa tànk en Casamance, ñëpp daw président de la République, am na ñu yaakaaroon ne sax daanaka nguur gi day daanu, te xamuñ ne nguur Yàllaa ko yor, Yàlla mooy fal mooy folli. Te tànk nguuru doomu aadama jeexul rek, Yàlla su la confier nguur, tànk jeexul kenn mënu ko jeexal. Émeute yu amoon, loolu c'est tout à fait normal. Population bi jamono jooju affaire Covid 19 beeg am na yu bëri yu nga xam ne moo si bokkoon. Te loolu su amee si réew également, su amee si dëkk, lu gën lu ëpp solo mooy nga dem woote jàmm, woote population bi ñu ànd ak dal. Ñëpp xam nañ ne population ñu nekk Casamance ñu bëgg jàmm leen, ñu nga xam ne dañoo ànd ak dal. Képp ku xam Casamance xam ne si jàmm rek lay dox. Moo tax ñun en tant que fils de la Casamance ñu ne woon dinañ dem non seulement feddali suñu coloré si son excellence le président de la République Macky Sall, mais également woo suñu moromu ndaw ñi, parce que man mii di secrétaire général ndaw laa comme ndaw ñi. Donc man maa mun a dem wax ak ndaw ñi, expliquer leen. Te wax yaakaar naa lu ma fa waxoon président dëggal na ko, parce que dama dem ne leen yéen ndaw ñi loo leen def comprendre neen leen, te président de la République nee na comprendre na leen. Te compréhension président de la République boobu dina ko traduire si ay emploi ak ay formation pour que si Sénégal fii bu ñu fi gisati benn ndaw bu nga xam ne dina dem naan damay dem Barça wala Barsax. Jamono ju ma koy wax le 24 mars la woon, yaakaar naa teg neen si ab diir président de la République ñëw def discours ne dina créer ay emploi yu bëree bëri, génnee ay milliards et milliards et milliards. Donc lu ñu waxoon président de la République dëggal na ko, te loolu ñun den si sant Yàlla bu baax a baax. Te mbooloo moo leen gis noonu, Loolu day wone ne Casamance jamono ji ñun ñoo ko moom, te incha Allah bépp élection bu nga xam ne am na Casamance, su soobee Yàlla dinañ ko remporter avec la grande majorité présidentielle bu nga xam ne président de la République Macky Sall moom moo ko jiite. D'ailleurs fii ak ay fan.
Ci loolu ba laa bëggoon ñëw sax, yaa ngi nar a def sa entrée politique foofu ca Ziguinchor. Ndax jàpp nga ni mobilisation bi nga amoon di nga am benn mobilisation bu ko ëpp le 22, incha Allah?
Le 22, su soobee Yàlla, lu si kanam raw li gët. Ñun lu ñu liggéey xam nañ ko, te xam nañ ne su soobee Yàlla le 22 mai nit ñi dinañ gis luñ mës a gis, su soobee Yàlla, parce que Casamance moom, Yàlla dogal na chaque jour ñun duñ dem si nit ñi sax, mais nit ñi ñooy ñëw vers ñun. Xam nga loolu dafa jafe.
Donc yow dañuy daw aw askanam.
Te suñ mobilisation Jamais de la vie. Man su ma demee Casamance, daanaka pour samay mbokk gis ma sax direct nii, ñi ma bokkal ndey ak baay, day métti, ndax nit ñi damay recevoir, recevoir, recevoir ba minuit. Daanaka pour ma am 5 minutes day doon jafe-jafe, te loolu day wane affection bu population Casamance am si ñun, te loolu ñun dañ koy sant Yàlla. Récemment rek demoon naa fa jàppale église bi, jàppale ay groupement de femmes, jàppale également benn jàkk, ñun ñoo ko réfectionné, jàppale leen si wàllu sono, jàppale également ay femmes yi nga xam ne ñu ngi doon def ay conférence, jàppale également rajo bu ñuy wax Goudomp Kibaro. Donc Casamance ñun ñu ngi jàppalante ak ndaw ñi, te nuñ koy defee Casamance également noonu leen koy defee feneen ak feneen ak feneen, parce que ñun Sénégal la ñu ñor. Waaye nag bépp homme politique boo gis dafa war a am base d'abord balaa nga naan naam ne fa. Moo tax ñun Casamance neen ko den def de telle sorte que duñ ko xëccoo kenn, su soobee Yàlla.
Wax nga ko sànq, président de la République mooy tab ku ko neex mu nekk mu diriger liste bi nga xam ne moo nekk foofu noonu. Tey jii bu ñu la taboon, ban politique de ban changement ngay indi wala lan ngay proposer ñi nga xam ne ñoo fare foofu noonu ci en terme de changement?
Ziguinchor jamono ji moom moo soxla di sang neuf. Ziguinchor moo soxla di sang neuf. Man nag du ma ñëw naan man sama vision laay doxal. Wax naa la ko sànq, on est dans une coalition. Man fekkoon damay wax sama turi parti, mun naa wax ne man sama vision bu Sénégal lii la: dans le domaine de la justice bëgg naa lii, dans le domaine de l'agriculture bëgg naa lii, dans le domaine tel tel tel. Mais on est dans une coalition, te dafa am lu ñuy wax discipline dans une coalition. Actuellement man mënuma wax su turu coalition boobu. Bés bu ñu si yeggee, su boobaa ñun la politique bu nga xam ne coalition bi moom la tënk, su boobaa su loolu la ñu dérouler pour que population bi mën si gis seen bopp, incha Allahu rabbi.
Bu weesoo aussi élection locale yi, ñu ngi dëgmal 2000.